Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha.
Fall.
Ñu ngi lay ziar Fall.
Waaw, damay wax. Yaay jébbale, yow yaay jébbale, du ma jébbale de. Waaw, si Abdou Aziz Fall. Noo ngi nuyu sëriñ bi bu baax nag. Di ko wàcce wàcc waayam. Di jaar ci moom. Di siyaare magam ju baax ji di sëriñam. Muy sëriñ Amdi Khady Fall mu Cheikh Chérif Assane Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan sama borom Yàlla gën ko fee yàggal. Te ak wér gunge ko. Waxoon naa ko keroog ba nu jàkkaarloo ni ko murit yëpp la yéene sa jataay bi. Noo ngi koy siyaar bu baax magam ju baax ji jiitu ji muy sëriñ Amdi Khady Fall, sëriñ Amdi Modou Mbenda. Sama borom Yàlla gërëm ay jëfam. Ndax itamit liggéey bii da ko wéyaloon. Dafa am ñaar yoo xamante ne rek moom laa bëgg a leeral jox sëñ Moustapha mii mu jébbale liggéey bi. Keroog ba Ablaye Wade, Alaaji Baara Mbàkkeem sëñ Fallu di ko seet si ca Ndakaaru. Ba sëñ bi nekkee foofa ba guddi jot, ci la sëriñ bi dem di siyaare sëñ Cheikh jëm, mun ko damaa bëgg sërif. Mu ni ko Faal, mun ko damaa bëgg nga may indil ab ceeb. Weeru koor gi yow ceeb laa la ci liggéeyloo. Daal di koy waxub lim ni ko 2 tonni ceeb laa bëgg nga indil ma ko. Sëñ bi di ko indi, di ko indi ba noppi koo gis. Yàlla na Yàlla fayal nu ko. Sëñ bi ñëw fii ci sëñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda. Keroog ma wax lii ma wax daal ni ko sëñ Abdou Aziz mii de moo toog jataay baayam. Waaye way juróom bu baax wa de sëñ Cheikh jëmb da koo joxoon ndigalu muy indi ab ceeb. Ceeb boobu nag tey yaa fi nekkal maam Cheikh Rafal. Bu la neexee ñuy wëy di indi ab ceeb. Bu la neexul nga wax ni li nga bëgg lu la ko indil. Sëñ Amdi daal ni na ngeen indi ab ceeb. Te day cee ngërëm maam Cheikh Rafal. Ma teg ci ni ko bis bi nga xamante ni de moom la Sërif Abdourahmane doon def ci 34 at moo koy defal boppam, muy bis ba sunu maam Cheikh Rafal daje woon ak Cheikhul Khadim. Muy 20 fan ci weeru koor. Noo ngi koy def, waaye bu la neexee Fall nu wéyalu ko, bu la neexul ab tib du fa tege. Mu ni na wéy. Keroog ba sëriñ bi jógee ñu siyaare sëñ Amdi Khady Fall, Yàlla na fi sama borom Yàlla gën ko fee yàggal te may ko wér. Keroog man mii maa wax, dama ko ni Fall kat ceeb ba nga xamante ni sëñ Cheikh jëmba ko digaloon Sërif Abdourahmane, sëñ Amdi Modou Mbend wéyal ko, tey ji yaay maam Cheikh Rafal. Bu la neexee nu wéyal ko, bu la neexul nu bàyyi ko, def li nga bëgg. Mu ni tekk di xool sëriñ bi di ma xool.
Ba ab diir mu ni na ngeen ko wéyale te daje cee ngërëmul Seex Ibra. Ceeb boobu nag Fall moom lañ indi tey, fekk fi sëñ Lamp mii ak sëñ Alaaji mii ak Baye Moustapha mii. Kon Fall, Sëriñ Abdoul Aziz mii addiya jooju la indi woon tey, boole kook laaj ndigal nag ci 20 fan weeru koor. Bëgg bu addiya ji neexee sëriñ bi te xolam sedd ca, lim ci fas moom mooy sëñ Amdi Xadi yàgg fi bay kéemaan ci kër maam Cheikh Fall, waaye bay kéemaan ci lislaam bi yëpp. Ñu ni sëñ Amdi yàggam gi jaaxal na ñëpp, waaye jamono bu nekk nag mu ànd ak wér. Waaye ndigal la mu doon laaj nag ba tey mi ngi koy laaj, mooy 20 fan ci weeru koor. Mi ngi sàkku di déglu sëriñ bi lu mu ko ci wax. Bu neexee sëriñ ba ñu war koo wéyal nag, bëgg na ren koo xamante ni day jóge ci kër gi ñëw, ñu koy xoole Cheikh Ibra, di ko xoole Cheikh Sirif Assane, di ko xoole Sëñ Amdi Xadi, ndax mu sagal nu taaral bis ba ca jamono bu mu ca mën a ñëwee. Loolu laaj doon wax di jox Sëñ Moustapha mu yeggali kàddu
Daanaka jëwriñ daanaka wax na wax jëpp. Baye Moustapha, yow de fu la fekk rek, bu fa kàddu jibee day ndigal. Ci ndigal rek a fay jariñ. Nii ko sëñ Ngañ waxee, njaboot gi àndandoo sukk fii fi sa kanam, fekk la nga sukk sa kanamu kilifa yii, ndigal la ma boole ñoom. Danoo bëgg seenu dox rafet, moo tax ñuy jéem a jaar ci bunt bi, ndax jaar ci fenêtre, jaar ci bunt, mënees na laa jaawale ku jël kat ba tànk bu fa xoj mën na caa am. Moo waral ñu daan jaar fa sëñ Moustapha, bi ñëwee doona jaar fa moom. Yeb na leen, dàgg na leen, wax naa ñoom. Ñëw teg ci loxo sëñ bi rek a ci des. Sëñ Ngañ mii nag, li sabab jataay bii ak loolu ñu tudd muy wàllub ceeb bi, wax na ko. Dama bëgg nangam ci weer wi. Cheikh Abdou Aziz, loolu ko sëñ See Jëm waxoon. Mu ànd ko moom 15 at, mu dem ñëpp def, mu def ko raam wuti sëñ Amdi Moodu Mbenda, jox ko ko 3 at, mu dem nit ñi ñëpp def, sëñ Abdou Aziz defaat ko raam wuti fa ñëpp wuti, muy Sërif Naar Kawsara, ñu jox ko boppam, laaj ko ndigal, mënu ko wéyalal. Ci loolu yaakaar naa ñi mu ko wax bari na. Lu waay nekkoon na wéy, bu dara laal suuf, xanaa yokk kay la bëgg. Ba mu jotee ndigal nag yokku na ko. Ceeb baa ngi nii ci oto yi. Loolu la ma Cheikh Moussa ni ma àndal ak moom dem foofu, sama waajur yee ak sama rakk yee, kàddu yii ak jëf jii nga tegal ma ko ci loxo sëñ bi. Sëñ bi ñaanal ko, ndax yéen bu diis la, waaye yéenub suñu borom nag. Cheikh Moustapha nee na toppul diisaay bi, li mu topp mooy yërmande gaa yu baax ñi. Nu la gaa ñu baax ñi gën a yërëme rek, yéen bi gën a woyof noonu sa kaw. Mi ngi sàkku ndimbal ak yërmande ak xiwal ak gën a jekku ndigal li ba leen bii ko waajur mi batale fa mu ko bëgg a yóbbu, mu ànd na njaboot gépp yóbbu ko fa. Rakkam yaa ngi nii, sëñ Fallou ngi ne toog, jëwriñam yaa ngi nii, Cheikh May saa ngi nii, moog sëñ Ngañ mii ak mboolem murit yi. Xëj ñu fi am na ñoo xam ña nga fee ci oto ya. Jëf ji nag jubluñ ci weer ko, waaye 2 ton lañ ko waxoon ca kër sëñ see jëmb. Lee ci oto yi 9 tonnes la.
Ak juróomi saako.
Yu teg juróomi saako. Baye Moustapha, ku yokkul da ngaa wàññi. Gis nga waa ji Yàlla jox yéen bi tey fi ne man bu ma téewul damay màmm, du sama sago. Koo seen mi nga doon entraîné di waajal di ñaan Yàlla sunu boroom mu bàyyi ko fi ba murit yi fay ko bor. Ku liggéey sëñ Tuubaa, murit yi la war a fay. Ci sëñ Amdi Xadi daal liggéey sëñ Tuubaa, ñëpp liggéey sëñ Tuubaa, waaye def na loo xam ne murit yëpp la ko lebal. Ñëpp doon ñaan Yàlla sunu borom ñëpp yàgg fi, waaye sunu borom teg ko fi ban teg ko ci toogu bi fay ko. Toog na ci toogu bi ni sëñ Ngañ mi waxee, li ñuy ñaan ci ñëpp di ko ñaan mu ji saatu yoon wi na ci sëñ Amdi Xadi Fall mi bokk. Na doon kéemtaan ci yoon wi ci fan wu yokk wu ànd ko wér cam am jàmm, na ko sa borom defal ca defal ko ñu ko wër ñëpp, waaye ñëpp a ngi waaj ñëw ci moom mii. Yàgg ak wér rek lañ koy ñaanal ci barkeb Cheikh Rahim Fall. Cheikh Abdou Ciss, liggéey baa ngoog, mbooloo mi la ko joxoon, jëf jaa ngoog, la nga leen doon laaj ak ka taxaw nga leen koy laaj mi ngi nii. Jaa jëf ji nag lu mu rëy rëy rëy, ku ci def woon dara amoo ci dara, waaye ku ci defoon dara dala la sam xel ca fi di sa laxasaay jëmewu ko fenn fu dul fii rek. Kon réew mi ak bitim réew, soppee ko wóolare akub taalibe bi, ñëpp ci bokk yem. Lu ci waay deful doo ko ci am. Jërëjëf Fall, Na man nga yàgg lool. Ma jox kàddu gi Baye Moustapha, lu ci sëñ bi teg mu teg ko, ñun ñëpp ñu bokk ko dégg.
Murid saadix ba di bàyyi faalu maam Cheikh Ibrahima Fall ba nga ànd ak ñoom sëñ Ngañ, sëñ Amdi Xadi Fall dey damay ubbil maam làmp mi kàddu sëriñ bi ni muy doxe mooy seen doxin wii. Dañu lu waay yokkul yaa ko wàññi, ndax ndogu yii ngeen di indil ab ceeb dey 12 ndab dong la woon ca maam Cheikh Ibrahima Fall, muy togg 12 ndab. Maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi koo fi, ñëpp di ko togg 12 ndab. Sëñ Moustapha Fall di ko togg 12 ndab. Sëriñ Momar Talla Fall di ko togg 12 ndab. Sëriñ Assane Fall di ko togg 12 ndab 1954 ba 1974, di 20 at yu mag tag. Mu fabawaat la suñ am na xëy naa fabawaat ajjuma ju mujj ji ci 1974 la ko sërif yokk 20 ndab ak ñeent, ndogo yi yokkoo ci moom. Sëriñ Amdi Khady Fall bi mu toogee la tàmbalee barkeeloo ca ndabi maam Cheikh Fall 12 ndab, waaye benn ajjuma di ko yokk ba mu doon nangami téeméer. Lu waay yokkul yaa ko wàññi. Kon nag seen yokku gii na jëm kanam rek. Nu diglu maam Lamp. Maam Lamp nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ne sëriñ bi ñoo ngi lay siyaare bu baax te di la tatagal bu baax ci tànk yi, te di la sant bu baax it nag, te di la ci ñaanal ci ndigalul sëriñ Amdi Khady Fall. Nee ndax liggéey bi kat
indi na boppam.
Indi na boppam.
Ndax ñii nga ànd ñëw.
Ndax ñii nga àndal ñëw. Ak njaboot gi.
Yokk ko tamit.
Yokk ko tamit.
Ku ne xam ne yokku na.
Ba ku ne xam ne yokku na.
Mooy bëggug boroom.
Mooy bëggug boroom.
Kon nag jërëjëf.
Kon nag jërëjëf Fall.
Mbooloo mi nga àndal daal.
Mbooloo mi nga àndal daal.
Li nga indi gis nañ ko.
Li nga indi gis nañu ko.
Ñun ñii nga fi fekkit.
Nun ñii nga fi fekkit.
Nekkal fi sëriñ bi.
Nun nekkal fi sëriñ bi.
Gis nañ ko.
Gis nañu ko.
Kon sëriñ bi gis na ko.
Kon sëriñ bi gis na ko.
Kon mi ngi ñaan ci barkeb liggéey bi.
Kon mi ngi ñaan ci barkeb liggéey bi.
Weer wi ñuy dugg.
Weer wii ñuy dugg.
Yéene ji nga ëmb.
Yéene ji nga ëmb.
Bëgg ko.
Te bëgg ko.
Yal na ko ci Yàlla defal.
Yal na ko ci Yàlla def la ko sa njort.
Barkeb magam yooyee.
Barke magam yooyee. Ak moom mii nag.
Di sàkku nañu ñaanal ko bu baax.
Di sàkku nañu ñaanal ko bu baax.
Foofee magam yooyee nekkoon.
Foofee magam yooyee nekkan.
Foofu rek bëgg a teg tànkam.
Foofu rek la bëgg a tegub tànkam.
Yokk yoon wi.
Yokk yoon wi.
Yokk daraja yi.
Yokk daraja yi.
Di leen ñaanal bu baax.
Di leen ñaanal bu baax.
Lépp loo xam ne sumboon nañ ko.
Te lépp loo xam sumban nañu ko.
Saa borom jàppale ko ci.
Sa borom jàppale ko ci. Ba mën ko àggale.
Liggéey baa ngoog.
Liggéey baa ngoog nag.
Lii ngay sàkkoon nag.
Lii nga sàkkoon nag.
Am nga ci ndigal.
Am nga ci ndigal.
Na ngeen ko daan defee rek.
Na ngeen ko daan defee rek.
Ndax moo wax ni.
Ndax moo wax ni.
Lu fi waay yoroon.
Lu fi waay yoroon.
Te di ko doxal.
Te du ko doxal.
Na ca wéy.
Na ca wéy.
Waaye wéy ga nag.
Waaye wéy ga nag.
Na ca gën a góorgóorlu.
Na ca gën a góorgóorlu.
Lépp loo xam ne.
Ba lépp loo xam ni.
Dëppoo na ak borom yoon wi.
Dëppoo na ak borom yoon wi.
Mu nekk ca.
Mu nekk ca.
Ndax koo xam ni.
Nag koo xam ni.
Bëggoo ñu yab ko.
Bëggu ñu yeb ko.
Ci dara.
Ci dara.
Jaar ko ci yow.
Jaar ko ci yow.
Looy def rek.
Looy def rek.
Fexe ko ci xool loola.
Nañ ca xool loola.
Bu baax.
Bu baax.
Ba nga xam ne rek.
Ba nga xam ni.
Kenn du yab yoon wi.
Kenn du yeb yoon wi. Jaare ko ci yow. Jërëjëf Fall.
Sant tey ñaan.
Ñu sant ñaan bu baax. Nan wax amin, nan taal tew amin, amin Fall. Amin, amin. Amin, amin, amin. Jërëjëf.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.